أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci axsaan, waaye mbokk yi ci axsaanul ixsaan, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem umma islamique, waaye di jiital ci nuyoo bi suñ buntu ci diina ji te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci teg Maolana Cheikh Ahmad Tidiane, di ci teg Maolana Cheikh Ibrahim, waaye di ci teg suñ bunt ci ñoom ñëpp ki ñuy tëbbu te mooy Maolana Sang Aboubacarin Barhamu Njaay. Ñu ngi nuyu waa pays bi yëpp, rawatina alxalifatul aam lil faydati tijaniya al ibrahimiya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu al imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, di nuyu lisaanul xadrati Cheikh Mouhamadoul Mahi ak mbooleem taalibe Cheikh Ibrahim fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëm. Mbokk yi, ñu ngi ñëw tuuti rek ci benn nuxta bu yem rek, mooy benn point boo xam ne dañ ko bëgg a leeral rek. Mooy lan? Yàlla dafa wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wa maw'izati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wool nit ñi jëmee ci sa yoonu borom, waaye na ànd ak xikmat, ak na ànd ak sagesse, na ànd ak pédagogie, na ànd ak diplomatie. Waaye nag waare tamit na nga waare waare bu rafet, booy xuloo sax na rafet. Tey nag dañ ñëw pour leeral ay point yuñ dégg mu jóg te mu concerné loo xam ne lu ñu war a wax la, ndax ñun Yàlla dogal na yare nañ ñu ñoo xam noo xam ne bu fekkee wax ju ñaaw la ak saagawante, loolu moom amul jotam. Waaye nag dafa am point buñ bokk ñun ñëpp muy xam-xam boobu nag moom buñ ci laalee ñun dañ ci gis suñ bopp ci point de vue, mooy gis-gis buñ ci am. Dafa am fan yi ay jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne dañ leen di dégg, ñu ngi ci média yi ñu ngi wax, ñu ngi réseaux sociaux yi ñu ngi wax jëmale ko ci xadara Fityaanu Siddiqin, waaye xasatan Maolana Sang Aboubacarin Barhamu Njaay. Du jëmm ji la ñuy attaqué, ndax xam naa ne yàgg nañ attaqué jëmm ji ca te moom amul ci problème. Waaye nag ñu ngi attaqué xam-xam, te xam-xam moom wax dëgg Yàlla buñ ko xasee attaqué rek, kenn ku ci nekk attaqué nañ la te war nga ci yëg sa bopp. Mel ni fan yi dafa am luñ nemmeeku, mooy dañ gis jaamu Yàlla yu bari ku mel ni kenn dinaa ko cité. Li tax ma cité ko, ñun xam nañ lan mooy code pénal wala am na luñ ci xam, citation directe dañ koy tere. Waaye li tax ma cité ko mooy daf ñu cité, dafa cité Sang Njaay te mooy Habib Njaay. Am na ñeneen ñu mel ni moom, am na ku nekk fii ci parcelle chaque jour ak vidéo am, nekk xale bu fi nekk lu yàgg, yor ay waxam yu ñàkk teggiin di ko askanal Cheikhul Xayri, te wallahi sequt ak Cheikhul Xayri dara, di attaqué Sang Njaay ci lu dul dara. Am na ñeneen ñoo xam ne def nañ lu mel noonu di jam ci wàllu xam-xam. Ku mel ni mbokk bi ma tudd dafa def benn déclaration, xam la ne dafa jot benn déclaration bu jógee ca pays ba. Déclaration bu képp kuy taalibe gis nga ko te dégg nga ko, te duñ jox lu dul sami'na wa ata'na. Déclaration bi mooy lisaanul xadara moo ko def, mu jógee ca pays ba, jógee ca ñam war a jógee, kilifa yu baax yu tedd yu sell yooyu nga xam ne lu ñuy def ci xam-xam lañ koy teg, lu ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg. Buñ demee bay waxloo borom xam-xam la ñuy waxloo ko nite, moom mu feeñal ne dañ ko waxloo, dafa jot ndigal pour wax, moo tax mu ci wax.
Loolu moom du dëgg, wéru. Ah, jëmm yooyu buñ demee bay wax loo, dinañ wax loo keneen ba mu des aji dese ju mel ni yow. Wax dëgg Yàlla, loolu moom wéru, du dëgg. Ñooñu duñ la wax loo yow, ñooñu keneen la ñuy wax loo. Waaye buñ demee ba wax bay wax loo yow, du yow la ñuy tànn pour wax loo la, ndax amoo benn wàccuwaay wala benn taxawaay, du ci xam-xam, du ci yar, du ci teggiin, du ci pédagogie, du ci xikmatu, du ci fatxu boo xam ne war nañ la jël di la wax loo. Kon wax loo wuñ la, loolu wéru. Ñooñu moom génnee leen ci wax ji nga wax sa wax. Beneen bi mooy aussi man am naa problème. Sama problème mooy man daal li ma jaaxal mooy nit ñi nañ gën a xalaat. Dañ def déclaration ci pays bi, kilifa yi def ko, ne gis nañ tafaawut, mooy ay fawda, ay anarchie yu bari, ay jalgati yu bari, pëccëxoo yu bari ci faydu bi. Pëccëxoo yooyu nag ak jalgati yooyu ñu ne dañ ciy wax, taxawal commission bu koy jubbanti. Habib Ndiaye ne tëll ci saa si, maa ngi koy tooñ sax, boo ko seetloo sax dafa mel ni ci nelaw la yeew rek, xëcc grand bu bam sol, mel ni dafa tiir rek. Grand bu sax ni mu ko solee baaxul. Ñun xam nañ lan mooy image, xam nañ lan mooy image. Grand bu sax ni mu ko sol parce que yàkkamti na. Te nit ñi na nga yeewu. Yow noo mën a nekkee taalibe Cheikh Ibrahim, pays bi wax loolu rek nga xëy attaqué jëmm yoo xam ne ñoo la gën, ñoo la mën, yar ñoo xam ne duñ sa morom, liggéeyal l'islam, liggéeyal tariqa Cheikh Tidiane, liggéeyal faydu, liggéeyal mbooleem umma islamique, liggéeyal seen réew Sénégal. Yow defoo ci lenn, ñëw di attaqué jëmm yooyu. Man ma ne man am naa problème. Li tax ma am problème ci moom mooy waa lan moo tax bi pays bi waxee loolu moom toogul mu def prise de conscience, mu def mu laaxasa, mu seetlu boppam, xool boppam moom lan la war a soppi ci boppam. Ñoom ñooñu dinaa leeral nit ñi lan moo tax mu tëb moom rek attaqué Sang Ndiaye ak Cheikhul Khayri. Dinaa leen ko leeral. Xam nga lu tax? Mooy fu ngeen bu ngeen seetloo fan yi am na benn jëmm ju fi feeñ, occupé télé yi ak mboolem réseaux sociaux yi, te di woote woon ne taalibe Baay la, te leeral ne moom day def fétiche, day def zulmaniya, ba pare wax ne sëriñam diw la, taalibe Baay la moom. Kooku yow nga mën a nekk Sénégal, barki dewu mu dig fi Sénégal damay xar géej gi, nga mën a nekk Sénégal nekk taalibe Baay, ñu ne dañuy jubbanti faydu bi, yow sa attaque njëkk, sa attaque bu njëkk jëmut foofu, jëm ci ñi yare ci Yàlla. Lan mooy sa problème? Kon problème bi lenn la, mooy ñoom dañ bokki bagage. Bokk giñ bokk bagage moo tax xam na ne buñ jógee li ñuy njëkk a war a lijjanti mooy seen melokaan boobu ñu yor. Kenn ku ci nekk taxaw ci internet bi di sosal baay ci wàllu njabar, di sosal baay ci jaaru, di sosal baay ci ndombo, di sosal baay ci yu ñàkk bopp yu ne, ay jinneeg yu ne, di ko wooteel baay lu ñu waroon a bañ. Nga xam ne faydu bi ba mu départ ñëpp dañ ne Baay Ñas jinne lay wane. Yow ngay taale baay taxaw tey naan man dama yor ay jinne, yaa ngi tuumaal Cheikh Ibrahim, yaa ngi yàq dara. Loolu mu nekkoon mbir muñ war a teg waxtaan ci, joyanti ko. Lan moo tax xelam demul foofu? Waaye pour tourner opinion publique bi, ndax wolof daf ne ku aj ci kaw da ngay bañ ko xool ci kaw. Pour tourner opinion publique bi moo tax mu tëb rek moom jubale débat bi ci Sang Ndiaye, jubale débat bi ci Cheikhul Khayri. Débat bi war nga ko mën a jubale feneen, parce que am na lu ko gën a important loo war a wax. Waaye nag da nga bokk ci ñooñu, da ngeen bokk bagage, li nga nekk ci li ñoo li ñu nekk ñoom ci nga ne, moo tax ngay daw nag pour te ñu teel a laa teel a freiné buntu boobu, teel a kal buntu boobu pour waxee nii. Loolu du jàll. Sëriñ bi ñu ngi lay wax ne pexe ci mbir mii mooy classe bu mel ni yow, nañ góorgóorlu ci jàngale Cheikh Ibrahim, nañ góorgóorlu ci yaru Cheikh Ibrahim. Guddeeg bëccëg ngay nekk ci internet bi di tooñ ñoo xam ne duñ seen morom. Gis nga loolu, képp koo gis mu koy def amul liggéey, amul lu muy def. Boo amoon occupation ci yare, ci jàngale, ci xam-xam, doo def loolu. Kon delluwaatal ci jàngale ji, delluwaatal ci yare. Waaye chaque jour teg sa caméra rek wax a wax wax ba kii lafaat say kay denc, bu subaa nga ñëwaat, loolu du mbir mi. Faydu Baay dépassé na loolu. Ñu ngi lay wax ne góorgóorlul nga joyantuwaat sa taxawaay boobu, parce que faydu bi soxla na leen la lu dul lii. Faydu bi am na yeneen yu muy tóori, am na yeneen débat yoo xam ne war nañ ci waxtaan lu dul lii. Joyanti mbir yi bu baax, lu dul sa façon bi di tooñ koo xam ne du sa morom. Yow Sang Njaay, wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg rek, Cheikhul Khayri, bu ñu waxantee dëgg rek, duñu sa morom nag. Waaw, yar ñi seen njaboot ñi ci gën a tuuti sax duñu sa morom. Nawloo wuñ la, defuñ la royuwaay, defuñ la waxtaanukaay, defuñ la waxtaanandoo, defuñ la sax ku xam ne war nañ ko classé ci taalib Cheikh Ibrahim.
Parce que lu tax? Xam nañ say manaaxib yu bari. Woote nga fi lu ne, woote nga fi mazhab, woote nga fi lu ne, yooyu yëpp mujjut ci ay kàcc kese. Melokaan yooyu nag bu demee ba baaxut nga bëgg a tourner fii, sëriñ bi joyantil sa taxawaay. Beneen bi mooy li tax nag ñu jël kàddu yi di ko wax ak yow. Bu doon sa waxi dof yi rek duñ ci wax, parce que nag baa noona wala taaba xusuura an darki zalikal majaali. Bul faale koo xam ne dafa gàttañ lu ci mbir mi, mooy ab dof boo xam ne xamul lu xew, kooku bàyyi na bu ko faale. Loolu moo tax ñun bu doon lii rek duñ la tontu, waaye nag dafa am ci domaine boo dugg, mooy ci xam-xam, te dugg ci domaine boo maîtriser wu. Domaine boobu moo tax ñu ñëw di la joyanti. Ak it du yow yaa tax yaa ñu tax a jóg, mooy leeral jaam Yàlla yi, ndax yàgg nañ dégg yu bari, wax yaa ngi jàll, wax yaa ngi jàll, wax yaa ngi jàll, waaye dafa am foo xam ne dafa tolloo nag jot nañu jël jaam Yàlla yi ñu leeral leen tuuti ci li ñuy jàngale. Wax nga ci Maam Seet Touré. Man bi ma déggee nga wax ci Maam Seet Touré, dama ne kii du pédagogue, maanaam il n'est pas intelligent. Mën naa bañ a wax sax il n'est pas intelligent, war naa wax ne elle n'est pas intelligente. Parce que lu tax? Gis nga communication dafa am yoon, gis nga dafa am lu ñuy wax fànn ilqaul xutba, mooy xutba, mooy gis nga nit même war nga booy wax war nga xam sax maanaam naka la ñuy waxee. Loolu war nga ko fexee jàng ko, comprendre ko. Yow Maam Seet Touré boo amoon xel di xalaat doo ko laal. Xam nga lu tax doo ko laal? Maam Seet Touré weeru kooru ren wi, képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim di taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane nekk ci àdduna bi, yaa ngi bëggee Maam Seet Touré ci liggéey bu mu rafet bi mu defal tarix, liggéey bu mu rafet bi mu defal faydu, àdduna bi yëpp di ko ndokkeel, biir réew bitim réew, doomi bàyyi ak sëti bàyyi ak ñëpp di ko ndokkeel. Ana ban vidéo nga def ci loolu? Ana ban rafetlu nga def ci loolu gannaaw bu mu défendre bàyyi ci plateau yooyu? Parce que arrangé wu la, parce que yow bëggoo gis loolu. Mais nag maal ësëf, xam nga lu tax? Baay Ñas daf ne fa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakin aynu suxti tubdil masawiya. Bàyyi nee na nit bu ko Yàlla defee mu nekk koo xam ne lu Yàlla def mu dëgg, lu Yàlla dogal da koy gërëm, moom lu rafet rek lay gis. Waaye koo xam ne nag mbañeel rek la am ak lu ko arrangé rek la am, moom lu muy gis lu ñaaw la cay xool, du ca xool lu rafet. Boo fekkoon ne nag def nga sortie rafetlu liggéeyu Maam Seet Touré bu kon tey boo ko critiqué sax dina xaw a tane, parce que ñu xam ne kii day jubbanti, mais dañ xam ne da ngaa ñaan. Loolu moom kañaan la. Maam Seet Touré lim liggéey tey waxoo ci, ba tey nga ne yaa ngi koy critique ci ban bayt? Bayti Cheikh Ibrahim. Bayti Cheikh Ibrahim, sëriñ bi bu leen ñu ci woo, téere boobu bu leen ñu ci woo, ñun ñoo leen ko gën a dégg, gën leen ko maîtriser. Loolu défi la, te ba àdduna tukki looluy am. Bu leen ñu ci woo. Xam nga lu tax? Kaay ma wax la rek. Yow danga ne li ngay corriger Maam Seet Touré mooy faman hadda hazal qasra wa bi makkatin sayahdimu qasral kufri hina tadakkara. Duma ci yàgg, dama la ci wax lu ndaw rek. Mooy demal nga xool wax ba. Yow yaa ngi ko sukkandiku ci lan? Wa dakkara baadu ummatin. Ñaari wax yi duñ benn. Demal nga xool wa dakkara baadu ummatin, demal nga xool waxu baay bii nii, faman hadda hazal qasra wa bi makkatin sayahdimu qasral kufri hina tadakkara. Wa dakkara baada ummatin, deel ga lañ sidda, tashdid ba ca deel ga la ne. Dakar bii tashdid ba ca kaaf ba la ne. Gannaaw bu ma la waxee ne ma défi la, ma défi la ci arab, doo ma sa indi nag baatu arab boo xam ne dakkara, baatu dakkara boobu mu ngi ci te tashdid ba sadda ba ca keef ba la ne, nga mën a wax ne baat baa ngi nii. Kon loolu mooy jàngale baat bi dafa ajam, maanaam du arab, Dakar. Loolu duma ci yàgg. Ba nga jël wa dakkara baada ummatin mooy sa sukkandikuwaay. Yow maîtriser woo, comprendre woo xam-xam. Wa dakkara baada ummatin, gis nga baatu tadakkur wala baatu dakkur wala dakkara ñëw na ci alxuraan, ñu ngi koy saxal. Ñëw na juróom-ñaari yoon ci alxuraan. Benn bi mooy wa dakkara baada ummatin, mu ngi ca sóoratu Yunus. Juróom benn yi des yëpp ci benn saar lañ ñëw, mooy sóoratu Mu'minun, sóoratu Xamar, xara mooy sóoratu Xamar bi nga xam ne Yàlla ma iqtarabat saatu wan shaqal xamar. Ci la juróom benn yi ñëw, juróom benn yi dañ toflante. Juróom benn yooyu bi ci njëkk a ñëw mooy lan? Wala qad taraknaha ayatan fa hal min mudakkir. Xam nga lu tax a jóg boobu? Yàlla dafay jàngale xisa yonent Yàlla Nuux. Bi muy jàngale xisa yonent Yàlla Nuux, nettali bi ko Yàlla yónnee ak weddi giñ ko doon weddi, ba mu taxaw ne inni maghlubun fantasir, fa fatahnaa abwaaba samaa'i bi maa'in munhamir, wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal maa'u ala amrin qad qudir, wa hamalnaahu ala zaati alwaahin wa dusur tajri bi a'yuninaa jazaa'an liman kaana kufir. Yàlla di nettali ni mu jëflante ak ñu ko doon weddi. Bi mu waxee nag manaqib yi mu defal Nuux gannaaw bu mu nekkee ci dëgg, terewul ñu ngi koy weddi ba pare. Mu ne loolu nag liggéey boobu nga xam ne mooy di woote, di wax dëgg Ak saay-saay bu nekk ci wet gi di la weddi. Yàlla ne lii wala xat taraknaaha aayatan, bàyyi naa ko fi mu nekk aaya bu ñu war a jàngee. Fa hal min mudakkir, ndax am na ci yéen ku ci war a waaroo, ndax am na ci yéen ku ci war a sàmmoo moytu ba mel ni xeetu Nuux, moytu bañ a mel ni xeetu Nuux, moytu bañ a mel ni ñi doon weddi Nuux. Yow nag dégg naa nga wax ne man nag boobu moom maa ngi la koy laajal, laajaat naa la ko te ñaan naa la ngir Yàlla. Nga ne wa dakara mooy heure bu nekkee mag. Yebal naa la ci mboolem xaamuus yi, mboolem dictionnaire arab, mboolem téere arab. Indil ma rek, même indi ko ci téere bi nga photo ko, capturé ko sa écran téléphone, wane ko ne fii lañ bind ne wa dakara moo hinata dakara mooy bés bu nekkee mag. Baatu mag ak tadakkur amut ci arab. Gis nga baatu tadakkur doonu toon arab ci cosaan sëriñ bi. Baatu tadakkur bu dee bi ci alquran la, waxuma nag bi Cheikh Ibrahim bi, parce que bu Cheikh Ibrahim moom Dakar la te kenn du ko dindi, parce que tashdid biñ tashdid kaaf bee tax loolu amul luñ ci wax, luñ ci taxaw. Beneen bi mooy baatu tadakkur boobu noonu buñ ci waxtaanee nañ ci waxtaan. Bu nga baatu tadakkur cosaanam du arab, éthiopien la. Éthiopien yi ñooy wax loolu. Tadakkara mooy fàttaliku na. Makka dañ faral di dem Éthiopie di ñëw. Dafa am yenn ma mooy comme nit ñi Sénégal yi ni ñuy demee bitim réew di ñëw di for yenn baat yi ak yooyu. Ñu koy waxtaanee ba loolu mu dugg ci islaax. Yàlla dafa nekk ku maanu koo xam ne buy wax ak nit ñi day waxee ba sax nit ñuy waxee. Moo tax Makka tazakkur moo doon arab bi, waaye ñoom it bi ñu commencé di wax tadakkur, alquran ñëw tamit di wax tadakkur ngir lan? Ngir mën leen a gën a yee, ndax Yàlla dafay soxla di jegeel dégg yi. Baatu tadakkur loolu moo ko tax a jóg. Beneen tadakkur bi, gannaaw bi tadakkur bi ma la wax ni mooy wala xat taraknaaha aayatan bi Yàlla waxee Nuux ba wax lu ba pare ne wala xat taraknaaha aayatan. Gis nga yeneen ñeenti tadakkur yi ci teg yépp, xam nga lu ma fa hal min mudakkirin, fa hal min mudakkirin, wala xad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkirin. Dellul maa ngi lay renvoyé ci saaru nga seet ko lim jàngale. Gis nga waxtu wu ne waxee ne wala xad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkirin, xam nga lu ko jiitu mooy bu njëkk ba, xam nga kan la njëkk tudd? Aad mi nga xam ne moom la yónneen ci yoon yónneen ci Yàlla Huud, Huud mu weddi ko. Yàlla nettali manaqibam ak nam ko alage ba pare ne fa hal min mudakkirin. Kon gis nga toujours danger ba ca weddi ga la ne. Maa ngi leen di moytuloo loolu. Waylun lil mukazzibiina amut ci alquran. Alo astafurlah, waylun lil musaddiqiina amut ci alquran. Waylun lil mukazzibiina rek moo am. Defal ndànk, nga defal ndànk rek sëriñ bi. Boo delloo foofu, boo rombaatee boobu beneen wala qad yassarna alquran li zikri fa hal min mudakkirin, kazaba samuudu bin nuzur la àndal. Xam nga lu tax loolu? Kazaba samuudu bin nuzur, foofu ma leeral la fa tuuti. Xam nga lu tax loolu? Samud dañu yónni woon yonent Yàlla Saalixu ci moom. Mu ñëw ñu laaj ko kéemtaan, muy indi giléem. Giléem nag alquran wax na ne afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at wa ilal jibaali. Gis nga loolu mu ngi jàngale. Boo xamee pay Yàlla ba teg ko, xam ne dañ wax li ñuy wax safinatu sahra mooy gëlëm, ñu ne mooy bateau désert bi. Pay Yàlla bi am na bateau bu ko porté te mooy maarifatu billah. Maarifatu billah nag xalifa Yàlla ko porté. Ko gëlëmam gi nag mooy xaqaax yi nga xam ne indi na ko sampee ci xadara Yàlla bi. Loolu loo mën a wax boo ko weddee yaa ngi feebar. Léegi nag gis nga gëlëmu Saaliw googu bi mu ko indee, gaa yi dañ ne Saaliw sa gëlëm gi nag, mu ne leen en tout cas bu leen ko laal, wala tamassuhaa bi suu'in fa yaxuzukum azaabun alim. Ñu dem woo benn waay, woo maa ngi la ciy leeral tuuti parce que dama gis ne yow da nga xaw a niroog waa ji ci melokaan. Xam nga ab dof bu jóg rek, yow boo yeewoo tuuti xam ne kenn wax loowu la. Ab dof bu jóg rek ne dañ ma wax loo dama am ndigal, yow amoo ndigal ci kan. Te bu fekkee da nga am ndigal it yaa ngi ci erreur. Dellul ci alquran suratu Shamsi, gis nga izin baasa ashqaha fa qaala lahum rasulullahi naqatallaahi wa suqyaaha. Yow kon melokaan boobu nga am mooy da nga dof, xamoo li xew ñu yebal la. Bu fekkee li nga wax dëggal tegoo ma. Waaye nag xoolal, gis nga gëlëm gi biñ ko bëggee loj, dañ dem xool ku ñu wax Xudaar Ibnu Saalif. Waxuma Xudaar Ibnu Saalix nag, Xudaar Ibnu Saalif. Xudaar Ibnu Saalif benn xale bu nekkoon ci dëkk ba la, doomi njaalo la woon. Papaam moo fa dajeeg beneen jigéen te du jabaram, takku ko, mu jëflanteeg moom ba doom juddu ca ci lu dul sëy. Moom Xudaar Ibnu Saalif doomi njaalo la, ba kenn ñemewut a loj gëlëm ga, moo ne mën ñeme naa koo loj. Kon gëlëmu xam-xam gii tamit ki jóg ne daf ko bëgg a loj, am fit wi, maa ngi lay xoolee ni Xudaar Ibnu Saalif. Ba mu ñëwee ne dafay loj gëlëm gi moom Xudaar Ibnu Saalif, ñu ne ko ndax ñeme nga ko? Mu ne waaw. Charte bi loj bi xam nga lan la woon? Benn mère moo ne, ah, benn soxna moo ne man de am naa ñeenti doomi jigéen ñoo dàq ci dëkk bi, ku nangoo loj gëlëm gi ma may la kenn rek. Xudaar Ibnu Saalif jógee fee ne man may loj gëlëm gi.
Xoolal, loj gëléem du danger, du garaaw, la rey gëléem rek. Am na yu ko gën a métti, waaye Alquran nee ne kooku mooy ki gën a texaadi ci li Yàlla bind. Yonent bi toog na ak Seydina Ali benn ba ne ko: Ali, ndax xam nga kan moo gën a texaadi ci ñi njëkk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Xudaar Ibnu Saalif mi lojoon gëléem nga. Ndax xam nga kan moo gën a texaadi ci ñu mujj? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bés kii gàddu jaase dóor la ko ci kanam ba deret ji sang la ta nga jaare noonu ñibbi àllaaxira. Moom Seydina Ali, ki lay rey yow Seydina Ali mooy gën a texaadi ci ñu mujj. Kooku moo tudd Abdurahman Ibnu Maljam, aljamahullahu bi lu jaamin min annaar. Aywa, léegi nag Xudaar Ibnu Saalif moom fit woowu amoon, man fit woowu laa la gisee yow. Da nga am fit te xamoo li xew. Waaw, xamoo liy dox te yow da nga ñeme, da nga am fit. Te mbir yi du noonu. Gis nga mbir yi dafa am milieu yoo xam ne gis nga buñ la bàyyee nga ci tëmax tëmaxi nii, dafa am sujet yoo xam ne yéen a ngi ci wax, borom xam-xam yi ñi am njàng tuuti yeewu duñ ci wax. Parce que yéen dafa yow boo ñemee wax ne xiina ta dakkara mooy ba mu nekkee mag rek, adduna bi yëpp ñu ngi lay rek, parce que xam nañ ne kii moom ab dof buñ peinture la rek mu yox, xamu dara, xamu dara, xamul li xew. Parce que il faut nga yeewu, il faut nga dem jàngi sëriñ bi. Xam ak jàng du benn, il faut nga góorgóorlu. Kon gëlëm gi loolu laa ciy wax. Gannaaw loolu nag, wala xad yassarna al-Qur'aan li zikri fahal min muddakir moo ci tege ba mujj ba nag. Waaw, aay ba ca mujja. Léegi nag boobu mooy affaire bi. Xam nga Yàlla bi mu nettalee Samud, kazaba Samud bin nuzur, dañu weddi Samud, dafa weddi yonent Yàlla Saalix. Yàlla daf ci tegaat. Xam nga lu mu ci tegaat? Dafa wax mu ne xeetu Samud lan moo tax ñu doon weddi Saalix? Ñu ne dañ ne abasharun minna yahdunana, benn nit rek ci suñ biir mën naa ñëw wax ne moo yor maqaama bi. Ak nit ñi niñ toll, nga dégg sax ñu naan ak ponkal yi fi nekk, diwam fi, diwam fi, ba teg ca ñu ne a ulqiya alayhi zikra min baynina, ay kii dinañ ko fi jox maqaama yii suñ diggante te ñun kilifa yu ñu nekk fi. Bàyyi nee na lii Abu Jahlin moo ko waxoon. Baat bi moom Abu Jahl moo ko, a ulqiya alayhi zikra min baynina, ku mel ni nga xam ne kenn xamul askanam, kenn xamul fu mu nekk, est-ce que maqaama mi mën naa ñëw romb fi diw? Façon naa fekk boobu laa gis nga def mooy doomi bàyyi nangam bi. Bàyyi leen di tudd doomi bàyyi, bàyyi leen di tudd sëtu bàyyi. Yéen ñun ak yéen ñoo am affaire, mooy xam-xama ngi faydoo ngi, amu leen fattu, xamu leen Yàlla, munu leen a yóbbu nit ci Yàlla. Nañ dem ci loolu, ñun yéen lañ waxat, génnee leen ci sëriñ si. Waaye gis nga ab tapet ku yar ku yambar ni boo ko défier te mënu koo kii daawut fu mu làqu, boo ko taxaddi sampal ko ndënd te mënu koo dindi dayut fu mu làqu. Ñun waxuñu ak sëriñ si, ñun ñoo leen gën a gëm Cheikh Ibrahim. Ñun Sange Njaay Cheikh Xayri li mënal Baay Ñas genn wàlla mënu leen. Yow da nga mën a mas a jënd nag jox kat nag rek, da nga ko mës a jënd yóbbu ci faydu, faydu dañ la mës a lekkal nag, da nga am njëriñ boobu. Ah, koo xam ne ñaata nangami at, est-ce que bi muy xidma boobu yow juddu nga? Sange Njaay li muy liggéey ci faydu moom mu ngi koy liggéey, mu ngi leer. Lu waaye mën a wax, lu coow li bëri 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 bëri, buñ sélectionné woon depuis 2017 ba léegi, waxuma nañ jël 2017 ba léegi rek, ñu génnee ci plateau yi défendre Cheikh Ibrahim, li ci doomi Sang Njaay wax ak li ci ñanando, billahi yéen xam ngeen ne liñ défendre Cheikh Ibrahim mbindeef du ko défendre Cheikh Ibrahim. Kon lan moo tax gëmmu biñ gëmmu ci dëgg gi? Lan moo tax feebar bi? Kon ñun aha leer nañu ne la Baay Ñas waxoon mooy lan? Mooy problème bi yëpp mooy law niltumuhu lama jahatum naylahu walakin xubintum yaa banni xislaani. Li ngeen di weddi, bu ngeen ko amoon du ngeen ko weddi, waaye perte ngeen ko perte, yéen doomi gàcce yi moo tax ngeen ko weddi. Lii la Baay Ñas waxoon ña ko doon attaqué. Kon nañ dal Baay, nañ tey ñu comprendre li Cheikh Ibrahim wax, comprendre jàngale Cheikh Ibrahim. Aywa, aay jooju man ak woyu Cheikh Ibrahim boobu loolu laa la ciy wax. Demal nga jàngiwaat rek, boo demee di nga gëstuwaat, boo gëstuwaatee rek di nga xam ne Cheikh Ibrahim li mu jàngale yow moom amoo ci fatxu, déggoo ko. Beneen bi, jël nga benn vidéo benn mbokk muy tubaay mu wax ci julli, nga teg vidéo bi ne ñii lii la ñuy def, lii lañ gëm. Li ma ci neex nag te maa ngi la ciy ndokkel te maa ngi la koy dëggalal, loolu dëgg la, loolu moom bii moom dëgg la, maa ngi la koy dëggalal, mooy wax nga ne lépp lu nit wax te newut ci téere yi bàyyi, moo xam Kaashiful Albaas, moo xam Diwaanu Sitt, moo xam Sirul Akbar, moo xam wérut, loolu moom ñun nangu nañ ko, loolu moom ñoo la ci jiitu, loolu moom ñoo la ko gën a gëm fuuf, loolu moom nangu nañ ko bu baax, sëriñ bi nangu nañ ko de, loolu nangu nañ ko. Ba mu des nag la Misri waxoon. Baay Ñas dafa jàngale ci Jawaahiru Rasaayil, maa ngi la ci delloo nga dellu ci. Baay Ñas daf ci jàngale mu ne Mu ne tëjali suwar yi bi Yàlla di def ci jaam yi ñett la. Tëjali suwar yi bi Yàlla di def ñett la. Benn mooy tëjali bi nga xam ne def na ko ci mbindeef yi, nga mën a jeex ci Yàlla ba gisoo dara, waaye doo gis fi Yàlla feeñ. Dama la koy tënkal, mooy tëjali sufla. Mu ne wal wusta, tëjali bu dugg doomu bi, maa ngi la koy maa ngi lay yebal boo ko bëggee kii, mu ngi ci Jawar Rasaay. Mu ne tëjali bi digg doomu bi mooy maa yushahidul aarifuuna baada sahwihim, gannaaw bu waa ji demee ba jeex, ba dellusiwaat, ba des wuri ci jeexam gi, ba mën a am tamyiz, ràññale, nga xam ne yaral xàq dafay gis Yàlla fii suuratul mustahila, nga xam ne paquet bii mën na cee gis Yàlla. Mu ne bu waa day gis Yàlla ci lu jomb loo xam ne dañ naan lii kenn waru cee gis Yàlla. Xam nga kon boo ñëwee ñu ne xawaasul xamsa, nga ne xawaasul xamsa du dara, ñu koy dugal ci pays Yàlla di ko fooye. Xam nga baay bi mu nettalee wax bi ba pare daf ne su boobaa nag aarifiine yi ñoom dañuy toll foo xam ne luñ lu mahjub yi lu jomb ci ñoom a nekk Yàlla, ñoom dañ koy gis mu nekk Yàlla. Mahjub yi ne lii dafa jomb a nekk Yàlla. Kon yow boo jëlee xawaasul xams nga ne jombale ko xadara Yàlla bi, kon xam nga loo ci déggee mooy yow ba léegi yaa ngi ci sa xijaab, yow ba léegi génn goo ci xijaab. Bàyyi wax na ak yow foofu, xam nga lu mu la wax? Bàyyi na la wa iyaaka, ey waay sama waa ji, maa ngi lay moytuloo, maa ngi lay moytuloo wal iraadu, nga weddi an kulli suuratin, ci bépp feeñuwaay mu mawwahatin, boo xam ne dafa mëmbastalu lënt ci yow ba xamoo ko, maa ngi la koy moytuloo. Aw wala xaalatun mustahila, maqaama mi feeñ ci lu jomb ba nga xeeb ko, bu ko xeeb ba weddi ko. Bàyyi lii la la wax, loolu maa ngi lay bàyyi ak bàyyi kon nga bàyyi ca xel bu baax. Bu fekkee julli takbiratul ihram, ruku, Tuubaa it mu ngi koy jàngale ci lu gaaw, yow yaa ngi koy jam. Abi Njaay, boo jàngee Isra wal Mi'raj, ruku, taxawaayu julli, ruku, raf, sujud, fan la jóge? Dañuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem Isra wal Mi'raj, moo romb ay malaaka yu taxaw taxawaayu julli, mu rafet ci moom, kon bokkutoon ci julli. Mu romb ñu su ruku, mu rafet ci moom. Mu romb ñoo xam ne dañuy ruku di raf, mu rafet ci ñoom. Mu romb ñoo xam ne ñu ngi sujud, mu rafet ci moom. Mu ne ah, Yàlla melokaan bi rafet na de, ndax dooma ko jox ma def ko ci sama julli? Yàlla na ko jëlal. Kon boo xamee cosaanu julli, xam ne kon loolu bokkutoon ci julli gi. Te lii bàyyi wax na ko, bàyyi wax na ko ci kaset, maa ngi laa raawee ci kaset bi, mooy kaset bi muy wax ne ñu bëri ñu ngi bokkaale Yàlla naan catholique du yéefar. Waxuma catholique du yéefar, waaye ku wax ne catholique du yéefar sax yow yéefar nga, génn ko diin l'islam. Demal ci kaset boobu nga déglu ko. Bàyyi daf ne képp koo xam ne julli, mu ne julli du dara lu dul yëngatu rek, julli du dara lu dul yëngatu. Mu ne li ci am solo mooy allahu akbar, asalaamu aleykum. Mu ne allahu akbar Yàllaa ko moom, amul lenn lu dul Yàlla. Asalaamu aleykum mooy yow jaam bi, jàmm rek la jig, te jàmm mooy jokkoo ak Yàlla. Kon Yàlla ak jaam bi rek moo fa ne. Kon jaam bi taxawaay bu mu taxaw bu ko delloo ci Yàlla juum. Foofu nag yow wax nga ne maanaam kon julli gi bu ñu waxee loolu, kon ku ñëw ci Cheikh Tidiane dafa mel ni sa diina wérul. D'accord nga ne ku ñëw sa yonent bi imaanam wérul. D'accord nga ne ku ñëw ci Cheikh Tidiane imaanam wérul, ku ñëw ci Yàlla imaanam wérul. Waaye d'accord nga ne ku ñëw ci Cheikh Tidiane imaanam wérul, ndax am na ñu gëmu Cheikh Tidiane seen imaan wér na. Kon yow xamoo lan mooy imaan. Baay Ñas moo wax ne fal xaasilu, xam nga lu am, mu nga wax ci Sirul Akbar, sa téere bi nga wax Sirul Akbar, maa ngi ci ñëwaat ak yow. Baay mu ne fal xaasilu, xam nga lu am, anal murid, taalibe bi, matlubun minhu, xam nga lu ñu soxla ci moom, alfana fillah, na jeex ci Yàlla, pour lii tima imaanu, ngir imaanam mat. Léegi nag bu fekkee yow fànnaawu ci Yàlla, ku jëlu tarixa tijaan doo taale bàyyi mën na ko waxal loolu, ñun loolu lañ lay bàyyi. Bu fekkee yow mën nga accepté ne fannaaw ci Yàlla ci zaman bii, ku ta jëlu tarixa tijaan jokkoowut ak Cheikh Ibrahim mën naa am fanaaw. Te bàyyi ne pour sa imaan nag il faut nga jeex ci Yàlla. Su ma yef naa fi rasuuli, gannaaw ga nga jeex ci yonent bi. Su ma yef naa fi cheikhi, gannaaw nga jeex ci sëriñ bi mooy Cheikh Tidiane. Déglul, mu ne su ma yabqaa, topp gannaaw jeex gi, yow mi wax ne xaqiqatu sa xaqiqatu rabia mooy bàyyi mi dajale. Déglul, bàyyi daf ne fanaa fi zaatillaahi, jeexal ci jëmmi Yàlla ji, kon le benn xaqiqaa ngi noonu. Su ma yef naa fi rasuli, nga jeex ci yonent bi, ñaari xaqiqaa ngi noonu. Su ma yef naa fi cheikh, nga jeex ci Cheikh Tidiane, ñetti xaqiqaa ngi noonu. Su ma yabqaa, nga desal ilmuhuma, xam gi nga xam ñooñu ba jeexale, fil qalbi, ci xol bi. Kan mooy xol bi? Su ma yabqaa ilmuhuma fil qalbi, nga desal nag ñooñu seen xam-xam bi, nga desal ko, labal ko ci xol bi. Falee mu de déedéet, li anna huna, ndax fii axwaalu, li anna waraa zalik, ndax gannaaw lii boo leen rombe axwaalu, am na yeneen xaal, wa maqaamaatu, am na yeneen maqaama yoo xam ne lawlaa maa sabaqa, boo xamul yi jiitu, laa arifa, doo ko xam mukk, doo jotee Yàlla dara, doo jotee yonent dara, doo jotee Cheikh Tidiane dara, doo jotee Baay. Kon ku jotewut ak Yàlla, jotewu yonent, yow mën ngaa gëm imaanam bu wér.
Li waa ji wax dëgg la de, yaa ko déggul rek, yaa ko àttanu, mais li waa ji wax dara du ko dindi. Sëriñ bi, maa la wax li dara du ko dindi ci kaw suuf. Samp ko rek, nangu ko, wala nga dem rek gëstu ko. Loolu rek moo ci am solo. Ñun loolu lañ lay renvoyer. Beneen bi, sëriñ bi, maa ngi lay laaye biir nga moytu di weddi pour weddi. Xam nga jamono yi nag àdduna moom, man dama gëm ne sëriñ bi war ngeen yeewu. Habib Ndiaye, war nga yeewu, war ngeen yeewu. Xam nga lu tax nga war yeewu? Mooy bi ngeen di wax ba léegi attaque Sang Ndiaye. Seetlu leen Sang Ndiaye waxtu wu defee sorti wala njabootam ci mbooloom jàngale lañ waxee. Dañuy nekk ci da xadaratul jumaa wala ñu nekk ci gàmm wala ci yu mel noonu di jàngale. Yéen heure bu ngeen di def déclaration, benn caméra ngeen di indi toog jël wax. Mooy seen intention mooy wax ak Sang Ndiaye, ke intention mooy defar jaamu Yàlla yi. Bokkuñ mission ñu nag yéen. Li ñu tax a jóg moo bokk. Ñun nit ñi leen bëgg ñoo xam. Léegi nag lii naqare nag, loolu nag moom mënuñ ci dara. Lii naqare mooy ñun ñu ngi wax, nit ñaa ngi gis, mu ngi leer ci ñoom, ñu ngi ñëw, ñu ngi jëriñu. Te yow xam nga ne yow koo mën a yar, bu fekkee yar nga kenn sax, koo mën a yar ki gën a tuuti ci njabootu Sang Ndiaye bu daje moom du ma ko. Ndax yéen loolu la, yéen da ngeen leen tere sax bu leen dajeeg taalibe Sang Ndiaye, bu leen waxtaan ak taalibe Sang Ndiaye, ndax dañ leen di rekki, dañuy tourner seen xel yi. Xanaa yow kon doo taalibe Baay? Bàyyi noonu sama taalibe bu ma paree ci moom fu ko neex na dem. Yéen ngeen di kar seen taalibe yi ñu bañ a dajeeg suñu gaay. Lan moo xew? Dem leen ngeen wuti Yàlla moo gën ba caaxaan yi ak naqale yi. Yow li nga war a wax ci faydu bi dafa bëri. Fii yaa ngi fi Dakar, ñun ñu ngi fi. Ñaata muqaddam ñoo du toogandoo wasifa ak seen taalibe? Bu taalibe di wasifa ñu ci biir néeg, ci ñu ci bëri ci championnat bi, Ligue des champions bi la ñu nekk di seetaan heure wasifa. Te yow xam nga ci loolu boo ci bokk. Yooyu li nga war a wax dafa bëri. Nañ orienté nit ñi ñu dem jàngal xale yi. Lii rek mooy coow li, waaye yi ngeen di détaillé nii du dara. Wax nga ci xawaasul xams. Xawaasul xams nga ne mooy lamsu, zawqu, chammu, sam'u, basaru. Nga ne lii la ñuy dox ci seen umma di la bokk, te lii bàyyi waxut ko. Maa ngi lay renvoyer. Xam nga li ma jaaxal man, da ma def problème nag. Xam nga lu tax nga def ma problème? Mooy man ban genre nit nga? Parce que yow man yaa ngi indi inni bakastu ci sirul akbar, te wax ji nga weddi ne bàyyi masu koo def mu ngi ci sirul akbar. Est-ce que yow kon jàng nga sirul akbar? Kon yow jàngoo sirul akbar. Xam nga lu xew? Mooy da ngay jël la la arrangé ci sirul akbar la nga bëgg a feeñal. Yow yaa wax ne xawaasul xam su bàyyi indiwu. Maa ngi lay renvoyé man sirul akbar bi ma yor, page 27 28. Xaw ma yow boo yor bi ma yor, man maa ko tapo, maa ko tappe. Est-ce que yoroo sax sama bës? Yow bi nga yor noonu di ko lire, est-ce que du maa ko tappe? Ayo, sirul akbar boo fa demee am na ci buntu bu bàyyi di wax tashakkulatul muhammadiya, mooy formule yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu formé woo ci maqaam yi. Mu indi fu mu melokaanoo. Xoolal, yow yaa ngi wax xawaasul xams, bàyyi foofu xam nga nu mu indee yonent bi ci ay xaraf ba indi seen tur woo mooy ismu jalaal bi ngeen di sonn noonu yéen, mooy ahamun saxakun aloon yesun, ne moom it maqaama la ci formulu tashakkulatul muhammad yi boobu. Xam nga bàyyi bi ñu ci pare lu mu wax pour tënk ko ndax dafa yaatu, ma jëlal la ci tuuti. Bàyyi dana wa hada tashakkulaati, formule yi ak melokaan yi nga xam ne xaqiqatu muhammad moo ko melo. Ñu ne ah, mu ne huwa aslul asraari, mooy cosaanu mbóot yi, wal asmaa yi ak tur yi. Li zaaka, mu ne looloo tax jaa amu ñëw al asmaa u turu Yàlla yi fi sab'il masaani ci faatatu kitab xamsan nekk juróom. Faatatu kitab juróom la. Moo tax bi nga waxee ci julli ne wax na takbiratul ihram waaye waxut fatiha. Ndeysaan ma ree. Xam nga yéen kenn wul leen comprendre tamit, parce que buñ détaillé nga ne mu ngay weer mbóot, buñ nëbbee nga ne am na lu mu tëb. Fu ñuy muccee ak yéen? Mucc daal yombut. Xam nga yow Tuuba bi ma waxee, Tuuba bi ma waxee takbiratul ihram nga ne tëb na fatiha. Bàyyi nee na fatiha juróomi tur Yàlla moo fa nekk. Kon bi mu la jàngalee xadaraaral ramassé waale na fatiha. Fatiha juróomi tur Yàlla yi fa nekk mooy Allah, ar rabbu, ar rahman, ar rahim, al malik. Déglul, bàyyi mooy wax de, lii bàyyi ko mu ngi ci sur akbar page bi ma la 27 28. Bàyyi mu ne ba mu jógee foofu wal xadaraatu, mu defaat tëjjali ñëwaat ci wal xadaraatu, mu ne moo tax pays Yàlla yi tamit xam suñ juróom la: naasootu, wal malakootu, wal jabarootu, wal laahuutu, wal haahuutu. Nii la ko fa bindee. Bàyyi ma wax loolu. Kon léegi Baay jël na turu Yàlla ya ca Fatiha dëppale ko ak xadaraatul xaq, mooy ahut ba naasu. D'accord nga loolu? Bu fekkee d'accord nga loolu nag, kon topp ma léegi ñu dem. Léegi lu ci Baay teg, mu ne wal qawaa'idu, boo jógee ci haahut laahut jabar mën nga, mu ne wal qawaa'idu, ponki lislaam yi xamsun juróom la: shahadataani wa salawaatu wa zakaatu wa siyaamu wal xajju. Nii la ko Baay indee ci Sirrul Akbar. Pare nga foofu. Baay mu ne wa salawaatu, julli gi xamsun juróom la. Loolu jaru détaillé, gee, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis. Fa la yem. Baay ne déedéet, yemut foofu de. Ah, wax naa leen ne julli yi juróom la. Lii ba tey Sirrul Akbar la nekk. Li ma la wax ni moom nasu la lu Baay bind ci Sirrul Akbar. Yow mi ne xawaasul xams du xam-xam, Baay mosu ko indi, yow lay wax. Xam nga wax naa la xadaraat pays, léegi topp ma, da nga xam ne xawaasul xams Baay wax na ko wala waxut ko. Baay mu ne wa salawaatu xamsun, julli yi juróom la. Baay mu ne wa ulul azmi, ulul azmi mina rusul xamsun, ñoom tamit juróom yi, juróomi xadaraat yee mu ngi misaal ulul azmi. Moo tax dégg dafa am solo. Baay mu ne ulul azmi juróom la. Te tey ñun ulul azmi yooyu, yéen da ngeen di dégg ñu ko waxtaane, nga naan di jël ay Nuux, Ibrahim, Moussa, ñu dee bu yàgg di leen dugal ci pays bi. Te Baay moo ko limaale ci pays Yàlla yi. Baay dafay lim juróomi tur Yàlla yi, lim pays Yàlla yi, di lim nag maqaama yi nga xam ne pays Yàlla yi lay misaal. Mu ne wa ulul azmi, ulul azmi mina rusul, wa iza axadna mina nabiyina min misaqin minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Moussa wa Isa. Juróom yi Baay nee na ñoom it ñu ngi misaal xadaraat. Kon ulul azmi tamit ci lañ bokk. Fa la yem? Déedéet. Xam nga bu mu ci teg, Baay mu ne wal xawaasul xams, yëguwaay yi juróom la. Yow yëguwaay yooyu nga wax ne Baay mosu koo doxal de, arreeral vidéo bi, loolu moom doo ko weddi. Kon lu xew nag léegi mooy yow ndax jàng nga Sirrul Akbar? Yow ndax jàng nga Sirrul Akbar? Bu fekkee jàng nga ko te gis ko, weddi waxu Tuubaa yi wala suñ mu sayru boobu, fenal nga Baay. Bu fekkee jàngoo Sirrul Akbar, yaa ngi wax, amagoo ndigal pour wax, demal gëstu ji. Ñaar yi laa la Baay moo ne wal xawaasu, yëguwaay xamsun juróom la. Mooy la lamsu, zawqu, shamu, samu, basaru. Dëggal loolu nag, détail bi di nga ma renvoyé wàlla nag ci Jawahir Rasaa'il. Boo demee Baay dafa jël xawaasul xams boobu méngale ko ak xadaraat haahut laahut jabaru malako naasu, méngale ko ak salawaatul xams, ak qawaidul islam, shahadataani xamsa, ita zaka, ba pare door a indi nag xawaasul xamsul baatina yi, waxaale ko di ko leeral ci pays Yàlla bi. Lettre boobu moom kon liiroo ko. Yow mi ñemee wax ne Baay waxut loolu, wala bu fekkee liir nga ko, kon yow lañ war a waxat. Yow kon li ñu war a defar ci faydu bi yaa ci war a njëkk, ndax yaa ngi fanal Baay. Kon il faut nga delluwaat ci xam-xam, nga gëstuwaat te ngeen moytu. Dañ leen di laaya biir rek. Gis nga noonoo gi jaru ko, weddi gi jaru ko. Nañ jokkoo ci xam-xam rek. Ñun xam-xam mooy suñ jokkuwaay, te it moom lañ gëm. Wax nga ne encore maanaam ni ñuy toppalee julli yi ak nga ne sujud aslu salaati rakaataani. Gis nga dégg, Yàlla ñu Yàlla may dégg sëriñ bi. Gis nga dégg dafa am solo. Tuubaay bi muy wax daf ne julli ci cosaan benn rakka la. Loolu rek la wax, yow nga explosé. Mu jàngale ne déggoo. Yàlla dafa wax ci Alquran ne afa min haadal hadis antum taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamiduuna fas saamiduuna fasjudu lillahi waabudu. Ñu ne lan moo tax ulama u tafsir, ñu ne lan moo tax Yàlla jël fas bu du fa fas judu sujud leen, waabudu jaamu leen Yàlla. Ñu ne ndax xayrul ibadati, li gën ci lu nit di jaamoo Yàlla, as sujudu mooy sujud. Da njëkk a wax ne xayrul ibadati, li gën ci jaamu Yàlla, as salaatu mooy julli, wa xayru salaati, li gën ci julli, as sujudu mooy sujud. Kon bu waxee ne julli benn rakka la, dëgg la. Xam nga lu tax? Parce que sujud mooy rakka bi. Bàyyi ne, bàyyi mu wax ko mu ne julli yëpp benn sujud rek moo ci wér, yi ci des yëpp dañ ko nëbbu ci biir julli gi pour bul xam sujud ban la ci. Nit ñëpp kenn rek moo ci man, moo ci wàllu Yàlla, Yàlla nëbbu na ko ci biir nit ñi pour nga respecté ñëpp. Yow nga ne xalifa Yàlla moom te bàyyi wax ni nga ne xalifa Yàlla dootul am gannaaw bàyyi. Te li gën a doy waar, li gën a doy waar, gën a garaaw, maanaam da ngeen di wax benn wax askanal ko ci bàyyi, weddiwaat ko, ëlbati ko weddiwaat bàyyi. Xam nga yow boo ne xalifa bàyyi am, Gannaaw Baay dara du am. Yow yaa wax loolu te yaa ngi jàng sànq fay ati masi wa rijaalu rijaalu bi diin imam Hachimi te dayan ne Baay ma wax ne Insa dana ñëwaat ci sama faydu waaye la bokk. Loolu kon gat ñëwul gannaaw Baay. Xanaa loolu moom ñëwul gannaaw Baay, wala boobu man maa comprendre bayit, wala boog lu xew li ba Baay nee na Insa dana ñëwaat ci samay taalibe lay bokk. Insa boobu ñëwee da ngay tere mu am maqaam. Baay waxaat ne fayaxtimu Insa, Insa dana tëj. Yow nga ne Insa dana tëj wilaaya. Baay waxul loolu. Baay dafa fayaxtimu Insa, Insa dana laa takun wilaaya, wilaaya dootul am. Insa miy tëj du bu tëjee wilaaya te wilaaya amatul, kon Insa dootul nekk de. Boo ne Insa mooy tëj wilaaya te bàyyi ne wilaaya day tëj, kon Insa lu muy doon? Insa xilaafa lay taxaw tëj wilaaya. Insa xilaafatu lay taxaw tëj wilaayatu. Fayaxtumu Insa, Insa dana tëj. Lu muy tëj wilaaya moo tax mu ne laa takunu wilaayatan, wilaaya dootul am. Lu tax? Bu ay da mamaatu ruux, gannaaw bu ruuxu dee, wal xayru yut fanu ñu suul yiw. Loolu beneen mbir la, loolu du ma ci dugg. Kon il faut nga déglu jàngale Baay Ñas, parce que jàngale Baay Ñas sayru da koy jiitu. Sayru nag du looy tabax ci xel. Ñun suñ sayru tabaxuñ ko ci xel de. Ñun ñoo leen défier ci sama làmmeñ. Man maa wax ne lépp luñ leen wax, bu ngeen ñu laajee ñu wax ko fi ko Baay wax. Xanaa xamu leen ñun ki ñu àndal Sang Njaay. Sang Njaay taalibe sañ ta toog ci kanam ne Baay nee na te xamoo fi ko Baay wax. Nit nag boo ko soree da nga koy réer. Sang Njaay amul mbindeef taalibe mu taña toog ci kanam ne ko sang bi Baay nee na te yow xamoo fi ko Baay. Li mu lay njëkk a laaj mooy fi ko Baay. Fekkee naa ko man, du benn du ñaar. Ku ko foo jëlee wax ji diw, mu ne la woowal diw, diw foo ko jëlee diw, diw foo ko jëlee diw, ba nga indi fu ko Baay wax wala ñu annulé. Nga yaakaar bayte yëpp la ñu am na bayte yoo xam ne ak wax yoo xam ne duñ ko, parce que dañ ko askanal Baay te gisuñ fi ñu ko def. Kooku day yare ci lu leer lay teg taalibe mi, lu la taalibe wax xam na fam ne. Kon nañ comprendre li nga xam ne moom la Baay di jàngale ala kulli haal. Bu ñu ko comprendre rek, problème yaakaar naa dootul am. Encore waxaat nga ci xutbaaniyatu, mais da nga sàcc film bi. Bi nga waxee ci xutbaaniyatu dafa am loo bàyyi. Wax jooju boo fekkee xamoo fu mu ne, mu ngi ci ziyaadatul jawahir. Bàyyi daf ne xutbaaniyatu encore, xutbaaniyatu tamit. Bàyyi mu ne xutbaaniyatu, xutbu boobu ñuy wax, mu ne li mooy daayiratul wilaya. Bu ñu waxee daayiratul wilaya nag, xam nga dégg naa ngay wax, man ma xam ci ne kii xamu dara dara dara. Yow xamewoo maanaam maanal kalaam ak istilaaxal kalaam, maanaam istilaax moo bi ñuy wax nii rek ak maanaa wax bi. Dama dégg ne xàmmee woo, parce que yow boo mënee wax ne shafa ak wetar, shafa ngay julli, julli wetar mooy naafila googu. Shafa ak wetar tekku loolu rek. Shafa mooy lépp lu pair, wetar mooy lépp lu impair. Loolu yaa ngi ko wax ca inni makastu fa bàyyi na fa is ana bi muddatin bayna maa bayna shafi wal witri rek, nga ne mooy ci diggante naafila. Waaye waxul loolu, ci diggante shafa ak witar la wax, ci diggante pair ak impair. Pair mooy ñaar yu ànd, impair mooy benn bu ànd. Lan la bàyyi di jàngale foofu? Loolu nga war a xam. Boo xamee loolu rek doo am problème ci shafa wal witar rek def ko naafila. Moo tax respecté leen waxu bàyyi rek te ñu respecté bàyyi, moo gën seen caaxaan yi ngeen di nekkee nii. Loolu amul njëriñ.